Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di nuyu jàngkati alquraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alquraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ñuy toppe jotaay bi, di bég lool ci ñaan yi, di bég lool ci nuyoo yi, waaye di bég lool ci soññe yi. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu fay leen ñi nga xam ne léeg-léeg ñu déglu waxtaan wi ba mu jeex, borom bi subxanahu wa taala def ci seen xol yëg-yëg ak cofeel ak jàpp ne jotaay yu wettali la. Ñoo ngi sàkku ci ñoom fañ toog rek ñu ñaanal ñu, ñun tam ñoo ngi leen di ñaanal, ndax suñu waxtaanu fajaru dimanche yi ci wàllu ñaan la jëm. Di feetli bu baax suñu nuyoo ci suñu jigéen docteur Anna Dia, di nuyu mboolem soxna yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jotaay bi. Soxna Aram Sylla ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di nuyu waa daara Almisbaax yépp, waaye di nuyu waa daara Ali Imran yépp itam, rawatina jigéen ñi nga xam ne bu ci kanamee tuuti rek ñu dajeek Oustaz Alioune Sall fële ca Front de Terre, ñoom itam di jàng seen mbiri diine ak yi nga xam ne moo ci aju. Yal na yàlla fay leen. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, ñoom soxna Ndey Faatu Jàllo, madame Touré, ñoom mère séeréer, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Mu mel ne ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan, ndax xam nga wax naa ay ahadis yu bari yoo xam ne day soññi jullit bi ci mu fonk ñaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan mooy ngànnaayul jullit, ñaan mooy ngànnaayul jullit. Waaye ñaan daa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo gën a màgg, bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne ci jaamu yàlla yi gën la bokk, bokk ci li nga xam ne ab jullit da cee war a xër ba noppi sawar ci, ndax waxtaan la, communication la buy dox digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom ñëpp dañ daan ñaan seen boroom subhanahu wa taala, moo xam ci waxtu yi nga xam ne waxtu yi tartar la, moo xam ci waxtu yi nga xam ne waxtu yi yombal la. Ndax fi mu ne ñaan boo koy xool ci kaw nii rek ci philosophie bi da ngay gis ne day feeñal néew dooleeg nit ki. Maanaam nit ki li yàlla gën a bëgg ci moom mooy mu xeebu ci kanamam, ndax borom bi subxanahu wa taala daa bëgg jaam bi won ko ne ko maay sab jaam.
Moo tax njaamu lépp loo lay tekki, julli yeeg koor geeg yëg-yëg yépp li muy tekki mooy yàlla di buur bi nga doon jaam bi. Liy feeñ nag ci kiy ñaan mooy aajowoo gum aajowoo boroomam, aajowoo goo xam ne jaam bi da koo aajowoo boroomam, da koo yittewoo boroomam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax bu demoon ci nit kum yaakaar ne da koo war a dimbali, dootu feeñalati pexeem, dootu feeñalati kàttanam, waaye day fésal ak néew dooleem ak ñàkk soloom, ndax bëgg kat ki ko war a dimbali rek yërëm ko ba mën koo dimbali. Jaam bi itam li tax mu naan laa xawla wala quwwata illa billah, li muy tegtale mooy awma pexe wala kàttan, waaye loolu yëpp borom bi subxanahu wa taala moo ko yor. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam fonkoon ñaan, ndax ñaan daa bokk ci jagle yi nga xam ne ay jagle jaamu yàlla yi boppam la am. Alquranul karim indil ñi ci lu bari, ci laa bëgg a indi tuuti aw waxtaan tey. Xam naa dinañ ci def dimanche ji ak yeneen dimanche ci kanam, te mooy ñaani yonent yi, ñaani yonent yi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da koo nangu, ndax moom aji nangu ñaan la. Borom bi subxanahu wa taala aji nangu ñaan la. Moo tax dañuy wax ne du'aul anbiya'i mustajabun, ñaani yonent yi suñ borom subxanahu wa taala da koo nangu. Nga xam ne ñoom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñu doon ñaan seen borom subxanahu wa taala lañ daan def tawassul ci moom, waaye daan delloowaat lépp ci moom borom bi subxanahu wa taala ci seeni mbir. Moo xam ñaan ngir teggi ay jafe-jafe yuñ nekk la, moo xam ñaan ngir am yitte yuñ bëgg mu sotti la, moo xam ñaan ngir gën a dëgëral seen yaakaar seen borom ak seen borom subxanahu wa taala. Ndax jaam bi bu fekkee dafa am xéewal ba noppi di ñaan yàlla, li muy tegtale mooy ak cant. Jaam bi bu nekkee ci ay jafe-jafe ba noppi di ñaan yàlla, li muy tegtale mooy jege na ko, li muy tegtale mooy wéetal na ko, ndax day xam ne moom borom bi subxanahu wa taala mooy aji joxe ji. Ma jiital ci ñoom yonent yàlla Aadama alayhi salaam ak soxnaam sax ñu ne mooy Xawa. Kero bi nga xamante ne borom bi subxanahu wa taala génnee na leen àjjana ndax yañ fa def ci ay njuumte, la leen musal mooy dañoo daal di ñaan seen borom. Moom la alquran di wax ca suratul Araf. Maa ngi ci ñaani yonent yi ci alquranul karim te borom bi subxanahu wa taala nangu ko. Xaalaa la wax, ñoom ñaan ñëpp ñoo daal di ñaan borom bi subxanahu wa taala ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Waaw, ñu daal di wax seen borom ca saasa ne ko yàlla, yow suñu borom, yow suñu borom, ñun day tooñ nañ suñ bopp, tooñ nañ suñ bopp, mooy li ñu dal ñoo ko teg suñ bopp, li ñu dal ñoo ko teg suñ bopp. Daa bokk ci li ñu faral di wax sax ci wàllu àtte luwaay yi nga xam ne mooy yu mujj yi, te nit ñi tëral ko sax di wax ne nangu gi nit ki nangu ne moo def nangam day wàññi sax ab pen, day wàññi liñ ko waroon a teg, da koy oyofal. Moo tax jaam bi nangu gi muy nangu ne li ko dal ci moom la ba, maanaam moom la. Moo tax ñoom li ñu wax mooy yàlla ñoo tooñ suñ bopp, ndax yow kat yaa ñu bind ci kanam malaayika yi, tànn ñu ci seen biir, ñu gënal la ci li nga bind, nga dugal ñu aljanna, jox ñu xéewal yépp, terewoo ñu lu dul genn garab, waaye suñu càggante rek ak topp suñ bakkan yóbbu ñu bañ laal ko. Nga xam ne wan nga yàlla ne ko yow loolu doo ci, te lépp yow a. Moo tax ñu ne ko tooñ nañ suñ bopp, waaye nag boo ñu suturaalu te yërëm ñu, boo ñu baalu te yërëm ñu, kon dey danañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy way perte ñi. Mbokk yi, loolu ak ñaan la goo xam ne muy man muy yow, ñun ñëpp war nañ koo boole ci suñu dog, war nañ koo boole ci suñu dogi ñaan. Aaya alquran la joo xam ne ma nga ca suratul Araf di tolloog aaya 23, 23, te mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna minal xaasirin. Yàlla ñun dey tooñ nañ suñ bopp, ñoo tooñ suñ bopp de, li ñu dal dañoo ko yóbbe suñ bopp. Ñoo ngi lay ñaan nag nga baal ñu, nga jéggal ñu te yërëm ñu, Ndax boo ñu jéggalut yërëmooñu, danañ bokk ñun ñaar ñëpp ci ñi nga xam ne ñooy way perte ñi. Yal nañ Yàlla musal ci bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte, waaye yal nañu jéggal suñuy bàkkaar, yal nañu yërëm. Ñaanu yonent yaa ngi noonu. Ma ñëw ci beneen yonent boo xam ne moo yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaam. Ndax ca wax ja ca suratul Araf, borom bi subxanahu wa taala dafay nettali wax ne rek rabbana wala boog wasia rabbuna kulla shay'in ilma, alallahi tawakkalna, rabbana ftax baynana wa bayna xawmina bilxaqi wa anta xayrul fatihin. Yonent Yàlla Shuaybu ci déclaration bi daa wax ne suñ boroom subxanahu wa taala mooy ki nga xam ne lépp a ngi ci loxoom te xam ne lépp, moom moomu nag moom laay bàyyee sama bopp, wéeru naa ci moom, wéeru naa ci moom. Moo tax léeg-léeg kii ñaan borom bi subxanahu wa taala day introduire ñaan gi léeg-léeg ci baati tawassul yi nga xam ne da koy soxla ngir ñaan boromam, da koy soxla ci ñaan gi muy ñaan ngir toroxlul boroomam subxanahu wa taala. Yàlla yow rek yaay Yàlla, maa ngi lay bàkk, maa ngi lay kañ, maa ngi lay teg fi nga xamante ne nii moo yell ci sa jëmm ja. Yooyu mooy yi nit ki di wax. Boo seetloo alfatiha bi nga koy jàng, lool nga doon wax: maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim. Nga xam ne foofu la ñaan ngay door a tàmbulee. Waaye ñaanam gi mooy: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ñu ak ubbeeku, nga ubbeeku, nga defal ma jàppandal sama digganteeg nit ñi, waaye lépp tegu ci dëgg, ndax yaay ngën ji ubbee, ndax yaay ngën ji ubbee. Geneen ñaan gu nuroog moom nga xam ne gii naa ci jaar jàll, ci ñaan yonent Yàlla Muusa alayhi salaam doon ñaan la bokk, nga xam ne doy na sëkk aw waxtaan diggante Muusa ak boroomam ak la fa dox ci ay wax. Xam nga yonent Yàlla Aadama ak Xawa seen ñaan ga rabbana zalamna lañ waxoon. Moo tax tëggiinu wa tëggiinu boppam la: wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Boo ñëwee ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi muy ñaan boroomam te jëfandikoo baat yu mel noonu, dafa wax boroomam: rabbi inni zalamtu nafsi, Yàlla man dey tooñ naa sama bopp. Waaw, tëggiin wu jegee ngi noonu, nga xam ne yow miy ñaan te yëg ne bàkkaar ngay tuub, ñaanu tuuba ngi noonu, mooy nangu nga ne def nga jafe-jafe. Xam nga nit ki dañ ko naan tooñ nga Yàlla wala mooy nga Yàlla, waaye boppam sa bopp rek nga mooy, sa bopp rek nga tooñit, ndax yow rek yaa ciy loru. Waaye borom bi subxanahu wa taala topp gi ak lor gi yëpp du tee mu doon kam doon, du tee mu nekk ca lam nekk, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Waaye jaam bi nag mooy loru ci loolu, moo tax mu naan tooñ naa sama bopp, tooñ naa sama bopp. Waaw, te ñii di wax lii kat ay yonent lañ. Muusa bokk ci juróomi yonent yi nga xam ne ñoo gën ci yonent yi, waaye mu ne borom bi boo ma baalut, faxfir lii, baal ma, baal ma, faxfir lii, Yàlla baal ma. Waaw, kee dafa wax ne ko boo ma baalut te yërëm ma, danaa bokk ci ñu perte ñi. Muusa ne ko Yàlla jéggal ma, ndax moom daa ne ci aw yoon. Moo tax vraiment bàkkaar bi moom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko rek, nga jéggal ma ko te dooleel ma, ndax ma mën a àggale, ndax ma mën a àggale. Ndax booba ya xew yëpp xew na, ya xew yëpp xew na. Muusa di dox ci pencum Égypte ma, ñaar ñuy xeex, mu ñëw di wallu kenn ki ba la cay xew-xew ca, ñu ne Muusa rey na nit. Mu ne ah, def naa lu mu wërta def, ndax dóore bi mënoon naa ñàkk, daa mel ni damaa sot. Yàlla nag maa ngi lay ñaan nga baal ma, ndax tooñ naa sama bopp. Faxfir lii, jéggal ma. Borom bi nee na fa xafara lahu, ma baal ko. Allahu akbar. Ca saasa rek suñ borom subxanahu wa taala baal ko. Innahu huwa alxafuuru rahim, ndax borom bi nee na moom ci boppam mooy aji baale ji, waaye mooy aji yërëme ji. Waaw, moom rek moo mën a jéggale, waaye mooy aji yërëme ji itam, nga xam ne kum yërëm nga dugg ci yërmande ja ba faw. Muusaa ngi noonu di ñaan boroomam subxanahu wa taala: Yàlla faxfir lii, faxfir lii. Waaw, faxfir lii mooy Yàlla, Yàlla nag ma suturaal. Boo dee sujjoot lool ngay wax: subhaana rabbiyal aala, allahuma ixfir lii. Foo ko dégg rek mooy Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, Yàlla nag ma suturaal. Yonent yi dañ ko doon ñaan. Am na geneen ñaan goo xam ne Muusa ngay wax naan rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Waaw, yàlla day defal nga ma ay xéewal yu bari, maa ngi lay ñaan mukk bu ma bokk ci ñi nga xam ne dañoo féttéerlu. Waaw, du ma bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy suul jëf. Maa ngi lay ñaan yàlla bu ma bokk mukk ci ñi nga xam ne dañoo baadoo la. Waaw, dañoo baadoo la, mooy li nga leen defal lépp ca safaan ba lañ nekk. Am na geneen ñaan gu daw yaram goo xam ne daa mel ne Muusa li muy wax yàlla mooy yàlla li nga ma joxoon jeex na. Waaw, ndeysaan. Keroog bi mu jógee Égypte bi ko li koy dal nii dalee, mu jóge fa ñëw fële nga xam ne mooy Madiyaana lañ wax, daje faak jigéen ña ca teen ba ñuy root. Ñu ne jigéen ña doomi yonent yàlla Shuaybu mi ma tuddoon léegi, mi doon wax naan rabbuna kulla shay'in ilma ala allahi tawakkalna rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin. Góor gu baax googu moo jur xale yooyee. Muusa ba mu leen rootalee ba noppi daa daal di dellu ca ker ga toog. Ndeysaan, da leen a rootal ba noppi dem ca keppaar ga toog nag, duugi bagaasam nag akub coonaam. Waaye mu xool gis ne ay xéewalam jeex na. Léeg-léeg mu am, léeg-léeg ci ab tukki nit dem ba mu yàgg say jumtukaay jeex, bu fekkee waajtaay wa am nga yoo xamante ne dal na la ci diggante bi. Waaw, su fekkee dal na la ci diggante bi loolu mën na cee am. Mas nañoo dal yoonu jóge woon Màkka, defe naa ànd ak ñoom imaam Moustapha Niang bu Sirmang Voyage. Keroog ba ñu escale Dubaay, suñu escale bu yàgg ba ca aéroport ba, nga xam ne dem nañ ba mu yàgg sëñ bi yëf yi soogi ñaagaan lool. Yàlla yàlla fay mbokk mu baax moom ñu dajaloon, nga xam ne keroog ñun ak suñ góor ñaak mbokk yu baax yi ñu àndaloon moo ñu jëndal yu ñu naan ak ay yëf yuñ dëgërloo ba waxtu départ jotaat. Waaye Muusa alxuraan di nettali ne fa saxaa lahuma summa tawalla ila zilli, mu màndalal leen wëggal leen ñoom ñaari jigéen ña, waaye dellu nag toog ca ker ga, daal di dellu ca ker ga. Muusa daal di ñaan boroomam. Keroog bi muy ñaan boroomam da ko wax ne ko rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Waaw, yàlla man dey li nga ma joxoon ci ay xéewal aajo woo naa ko. Waaw, mel ne ku naan ko li nga ma joxoon jeex na. Waaye boo xoolee yonent yàlla Muusa fi mu jaar, maanaam ñi mu doon rootal nga xam ne defal na leen ab liggéey waaye fayeekuwu leen, laaju leen dara. Jafe-jafe bi mu am boroomam subxanahu wa taala la ko gàll. Moo tax léeg-léeg nit itam yitteem na koy ñaan boroomam, na koy ñaan boroomam. Gis nga boo taxawoon ci arrêt car bi sax lu yàgg, wala ngay arrêté wala mënoo am oto, mag ñi dañ daan ñaan seen borom subxanahu wa taala mu jàppandilal leen yoon wi. Nga xam ne lu xew rek sa xel day njëkk a daj sa borom ba noppi. Waaye nag da ngay def li nga war a def lépp, boo noppee nga ñaan sa borom. Geneen ñaan a ngi nii ci ñaani alquranul karim yi, ci ñaani alquranul karim yi borom bi subxanahu wa taala it di ñu ko nettali. Buñ demee ca suratu Taaha danañ ko fa fekk. Keroog bi mu ne yonent yàlla Muusa demal ca Firawna, demal ca Firawna, idhab ila Firawna innahu tagha, demal ca Firawna ndax Firawna kat moom daa xamadi. Waaw, Firawna ko baa boog xamadi sax mooy dañ koy waxal ku xamut, waaye moom daal baat bi may daw mooy ku réew la, ndax Firawna li muy doon kilifa, kilifa gu réew la, ngeen baal ma. Muusa ba muy dem daa ñaan boroomam ñaan goo xam ne ñaan gu am solo la, ñaan goo xam ne ñu bari ñuy jëflante wala ñuy yëngutu sax ci wàllu wax wala ñuy yëngutu ci wàllu jëflanteeg aw nit danañ koy ñaan lu baree baree bari. Danañ dégg Oustaz Alioune Sall di ko ubbee ay jotaayam, muy rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu xawli waj'al li waziran min ahli haaruna aqi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira.
Waaw, di ay aaya yu tegaloo. Waaye yonent yàlla Muusa alayhi salaam ñaan ko boromam, di ñaan goo xamante ne matale na lim aajo woo woon, ndax yàllaa ko ne demal ci Firawna, mu xam Firawna ak doole ji mu am te mën a communiquer, tam war a jàmmaarloo ak moom, jàkkaarloo ak moom. Mu ne yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma dënn bu yaatu, maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sama dënn, nga defal ma sama dënn mu doon dënn bu féex, bu féex boo xam ne du ma gaaw a mer, dënn boo xam ne du ma gaaw a fat, dënn boo xam ne duñ wax lu may énervé, waaye dënn boo xam ne danaa nangu contradiction, danaa mën a wax ba pare jox nit kàddu muy wax, ma am patience mën koo déglu ba mu noppi jox ma. Ndax léeg-léeg nit yor dëgg, waaye rabax-rabax ja mën naa tax fa mu koy joxee sax duñ ko far jël. Bis set nga gis ko ci penc mi, ndax moom du mën a am sax temps wu déglu nit, donte sax xam nga ne li muy wax wérut, mën naa am ñi koy dégg it xam nañ li muy wax wérut, waaye am na noo koy dogg-doggee wala nga di ko, wala nga rambax ci, wala nga mer, day mujj mel ne li muy wax am na nu mu toll te fekk tollu nen. Mu ne yàlla nag ma may nag ma mën a supporter loolu, nag ma may nag ma am dënn bu yaatu. Ñaan gu am solo la goo xam ne fi mu ne ki nekk sax ci barabu liggéeyukaay sax te xaw a siis, ndax léeg-léeg am nit ñoo xam ne yàlla daa dogal dañoo siis, yàlla xam na ko, ñi siis sax bari na ci ñoo xam ne xam nañ ni ñoom ñi dañoo siis nag, dañ cee mënul dara rek. Ndax léeg-léeg am koo xam ne mënuñ koo supporter te mën naa am defu leen dara, waaye buñ taaloon télé bi seen ko fi mer, wala sax ñoo bokk kër gi waaye mënuñ koo supporter. Ñooñu dañoo war di ñaan borom bi subxanahu wa taala naan yàlla rabbi israh li sadri, waaw, def ubbil ma sama dënn bi, maa ngi lay ñaan nag nga yaatal ma sama dënn bi. Moo tax yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow maa la ko defal avant nga ma koy ñaan. Loolu ci teraanga yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk. Ndax Muusa dafa wax rabbi israh li sadri, yonent yàlla Muhammad alayhi salaam suñ borom ne ko alam nashrah laka sadrak, waaw, yow moom maa la ko defal, maa la defal sa dënn doon dënn bu yaatu. Muusa teg ca ñaan nga ne yàlla wa yassir li amri, nga yombalal ma samay mbir, nga yombalal ma samay mbir. Xam nga àdduna li ci gën a jafe mooy mbir yu jafe, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw, borom mbir yu jafe, am na koo xamante ne ay mbiram moom dara da cee yombul rek, yàlla xam na ko, dara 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 dara. Moom bu xëyoon di déposé wu këyit, boo moytuwul bu àggee fekk secrétariat ba du tijji. Moom ay mbiram ci boppam moo yombut, moo yombut. Maanaam day am ci aw nit, day am ci aw nit. Maanaam looy wutandoo ku nit rek mën naa yomb nit, waaye yow mu jafe la. Borom bi subxanahu wa taala mooy yombal, lu mu yombal mu yomb, lu mu yombal mu yomb. Yàlla nañu yombalal, yàlla nañu yombalal. Waaye nag léeg-léeg mu jafe. Moo tax Muusaa ne borom bi subxanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga yombalal ma samay mbir. Waaw, samay mbir doon mbir yu jàppandi. Xam nga am na mbir yoo xam ne da nga ciy dugg rek mu jàppandi lool, mu jàppandi lool. Waaw, bu fekkoonte ne da ngay wuti dara rek da ngay am tawféex, tawféex. Yàlla nañu ko yàlla defal tawféex. Wax nañ ne ba ko sëriñ ba di firi daa wax ne day mel ne koo xam ne daa soxla woon ab muuma, far muuma bi woon ko ginnaaw di waaxu di dem ba sori ko, te ñaare ki muuma bu mënta wax day yóbbaale ay noppam ba du dégg. Waa ji soxla ko lool te sori na ko lool. Xam nga moom hee lu tax mu wuyu la, li tax mu dégg la rek mooy samp saw xel ba àgg ci mbub ma ko bas ko, wala nga jàpp ci mbub ma. Fi waa ji di yëkkatee loxoom di bëgg a daw rek tombeeg muuma bi di geesu. Waaw, tombeeg muy geesu, nga xam ne da nga yëkkati sa loxo rek far tombeeg muy geesu, mu ne màkk ci yow. Tawféex a ngoog. Mooy nit ki lim doon bëgg a wuti mu jaaxal ko, mu fanaane koo xalaat, daa xëy far dajeeg moom, daa xëy rek dajeeg moom. Léeg-léeg mu am di, léeg-léeg nit soxla mel mbir lool, waaye xëyoon di dem rek far mbir ya teel a sotti lool. Mooy wa yassir li amri, wa yassir li amri, yàlla yàlla na nga yombal samay mbir. Waxlul uqdatam min lisaani, yàlla yàlla nag ma feccil samaw làmmiñ, maanaam pas-pas bi nekk ci samaw làmmiñ yàlla nag ma ko feccil, maanaam ma wax lu nit ñi comprendre. Ndax am na koo xam ne li dëgëral ay mbiram mooy waxam ji daa leerut. Waxam ji moo leerut, wax ju leerut baaxut, wax ju leerut baaxut, wax joo xamante ne yàlla xam na ne jubluwoo ci loolu, jubluwoo ci loolu, waaye tuuti rek moo rax ci kàddu gi rek yàq li nga doon wax lépp. Waaw, yàq li nga doon wax lépp ci waxin wi, mu yàq la nga bëggoon a def. Waaw, nga xamante ne dënn bu yaatu ba wax ju leerut ji da koy yàq, mbir yi waroon a jàppandi wax ju leerut ji da koy yàq. Moo tax mu ne yafqahu xawli, yàlla nga defal ma ñu dégg li may wax, maanaam li may wax doon loo xam ne luñ comprendre la ñu doon. Am na koo xam ne du wax ba noppi mukk nga naan lu mu wax, Waaw, lu mu bëgg a wax. Am na koo xam ne lu mu la wax, lu mu wax rek dañ la koy firilaat, ndax la muy wax dara da ci dul leer. Waaye am na koo xamante ne moom li muy wax moom bu daaneele rek nga xam li mu bëgg a wax. Yal nañu Yàlla boole sàmm. Bu dimanche jàmm daañu wéyal tomb waxtaan woowu, rawatina ci ñaan googu nga xam ne ci lañ nekk, te mooy rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu xawli, ak ya nga xam ne moom la ci yonent Yàlla Muusaa teg yépp te muy yu am solo. Jaajëfal ci baax Oustaz Alioune Sall, ku jàng aaya ji wala ñaan gi sa xel dem ci moom, ndax aw bàkkam la wu muy ubbee. Yal na ko Yàlla nangul te nangul ñu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen bàyyeeg oustaz moom may wax mu ànd ak yéen ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu sàmm ko, ñaan ko it mu defal ñu kendalu jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.